Auzu billah, bismillah, inna waliyallah. Barkeb borom Tuuba, barkeb Cheikh Mouhamadul Amin Baara Mbakke. Alhamdulillahi lazi yusalli ala nabi muntaha musalli, salla wa sallam alayhi llahu fi laali wa sahbi wa man walaahu. Barke Cheikh Xadim. Maha balaayi wa maha amraadi wa biiri daa tanxadul ahraadi. Jërëjëfati borom Tuuba, fas yéene liggéeyal borom Tuuba. Kon ñu fas yéene ñëw indi leen xaaj bu njëkk bi jëm ci waxtaane maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. Yàlla ci amee ak yokkute ak defaru àdduna àllaaxira, ñun mbokki teel ba yëpp ak képp ku ko teewlu ak ku am yéene teewlu ko, ku ci jariñu lum néew néew néew, yàlla ñu tiyaaba ji fekk fii, dimbali ñu ñun ñëpp di taalibe, barke Cheikhul Xadim. Ñu njëkk indi nag leen ci gane àddunam maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru. Xam ngeen ni sunu borom subhaanahu wa taala, képp ku baax ku fi ku mës a yónni rek, dalaa jaarle ci ay waajur wu baax, muy askan wu sell wu baax. Mu doon askan woo xam te ni doo doon askan woo xam dañuy xeeb wala ñu ciy duut benn baaraam, ndax doom dañ ni su mbokk ya baaxee danay waral ñu séentu ci moom ak mbaax. Loolaa waral Sayyidatuna Maryama ba ko mbokk ya yedd ngir defe ni dafa mooy yàlla, lañ ko wax mooy sa baay ak sa yaay xamuñu leen ci ay caaxaan. Maa kaan abuka imraa saw in wa maa kaanatu ammuki baxiya, ngir doom jim am te amul baay moo waral ñu koy wax loolu. Fekk ni mbiru suñ borom moo fa jaar. Waaye askan wu bon it dana waral kenn du ca séentu doom ju baax, ndax boo takkee ku bon it nit ñi dana ni kii du jur ku baax wala sa waajur baax, loolu dana ko waral. Moo tax noo waxoon suñ boroom: innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu ila fajiran kafaara. Suuf si boo fi bàyyee yéefar yi danañ réeral sa jaam yi te duñu fi jur dul doom yu saay-saay rek. Ba tey rek ñu gis ne kon maam Cerno Birahim suñ boroom da ko jaaral ci askan yu baax a baax. Ba tey baaxi mbokk dana waral nga am ci seen barke lu la sa jëf mayul, nga xam te ne sa baay dana jëf loo xamante ni bokk gi nga ki bokk ak moom dana la may loo xamante ni sax jëfoo ko. Ndax boo xoolee ñaari xale jirim yooyee, baax gu seen baay baax wala seen maam baax rek a tax yàlla xiir xudar mu yëkkati sàkket wa bañ gis wurus wañ leen fa dencaloon, ñu doon jirim yooyu. Wa amma jidaar fa kaana li ghulaamayni yatiimayni fi madina wa kaana taxtahu kanzun lahuma wa kaana abuhuma saalihan fa arada rabbuka an yabluxa asaduhuma wa yastaxrija kanzahuma rahmatan min rabbika. Waaye baaxi mbokk dana waral fu say jëf mënta yegg ñu yeggal la ko fa boo góorgóorloo. Walladina amanu wattabahum zuriyatahum bi imaani alhaqna bihim zuriyati wa ma alatnaahum min amalihim min shay'in. Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru nag, yàlla tanal na ko ñaari askan yi gën a ràññee ko ci réew mi, muy askanu Mbàkke maam Maaram ak askanu Kokke Kokki. Boo mboolem borom xam-xam yi ci réew mi ak wàll yi ñu ci jaar, néeg yi ñu ci ëpp ci néeg yi lañ soog lañ bàyyeekoo, néeg yi lañ sotoo. Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru nag muy gane àdduna yoor yoor alxamis di 15 ci weeru gàmmu ci atum 1862 ci dëkk bu ñuy wax Poroxaan. Waaye daa dajeek ay waajuram di tuxoo Poroxaan ba tax ñu ngénte ko Caabakunda. Looloo waral am ñu yaakaar fu la gane àdduna te fekk ne Poroxaan la gane àdduna. At moom mu gane àdduna ci la Maam Bamba Sàll faatu, moom lañu tuddee Serigne Touba xaalihu laahu maxtaar. Ba tey ci la Maam Balla Aïssa faatu. Waajuru maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru mi ngi tudd Maam Moor Anta Sali moom Balla Aïssa moom Maaram. Waajuram wu jigéen mi ngi tudd Soxna Faat Isa moom Jakka Isa moom Maadu fa Xujja moom Matar Demba moom Masamba Ayib moom Ayib moom Maar moom Mujjin moom Demba mu jóge woon Waalo. Soxna Faat Isa it muy waajur maam Cerno ñi la bokkal baay: Moodu Aminta, Samba Aminta, Balla Soxna, Moodu Maam, Samba Saasom, Moor Xëri, Mayib, Moodu Maareem, Penda Buya, Xari Maam, Mareem Ndaak. Ñi mu bokkal ndey ak baay ñii la: Soxna Aminta ñàkk, Soxna Aminta Ñang, Dumbe Xëri. Soxna Aminta Ñang moo jur Muxtaar Samba ak Faadi Samba. Muxtaar Samba moo jur Serigne Mohamed Diop. Faal Samba moo jur Soxna Asta Mbakke moom Serigne Touba.
Xaadalahu laa maxtaara. Ndumbe Xari moo jur Mudun Penda Jóob. Maam Cerno nag kenn la bokkal ndey ak baay ci góor, muy Sëriñ Moodu Faati. Sëriñ Moodu Faati nag moom nag bàyyi fi doom, waaye ñaar nit tamit la bokkal ndey ak baay ci jigéen, muy soxna Aminta Mbàkke ak soxna Faati Penda Mbàkke. Soxna Aminta Mbàkke la ñu jox Sëriñ Daam Abdourahman Lo, mu am ca soxna Buso Lo, soxna Faati Lo, soxna Mariama Lo, soxna Roqeeta Lo, soxna Asu Lo, soxna Xari Lo, soxna Aminta Lo mi jur Sëriñ Mbàkke Madina ak soxna Mariama. Soxna Asu Lo moo jur soxna Mbenn Farlu. Soxna Faat Isa yaayam mi ngi tudd Xabsa Loobe moom Ahmadu soxna Busa moom Maaram. Kon ñu gis ne kon maam Cerno Birahim bokk na ak Sëriñ Tuubaa Xaadimu la Maxtaaro ci waajur wu góor ak ci waajur wu jigéen, nga xam ci ñaari wàll yëpp bokk na ci ak moom. Maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru nag, sëriñ buñ naan Cerno Ibrahima Saw la ko waajuram tudde, ndax daa doonoon wëllëre maam Mor Anta Sali. Maam Ahmadu Soxna Buso moom nga xam ne mooy maamam ci wetu ndey, tey maam Sëriñ Tuubaa Xaadimu Maxtaar ci wetu ndey ba tey, nee nañ su masaana dégg ak noddu léeg-léeg day daw ba yëre yi xotte ko, te waajuram di maam Maaram gërëmoon na ko lool. Kon loolu nañ ciy dégg maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru ay kàngam kese ñoo ko wër, ci askan wu sell wu tedd wu màgg la bokk. Nee nañu bim gane àdduna moom maam Cerno, sëriñ bi daa woor daa maam Mor Anta Sali daa woo Sëriñ Tuubaa ba mu ñëw, mu ne ko sa ñaan ga nangu na, maana am nga ku la mën a jàppal ci sa liggéey. Wax nañu booba sëriñ mi ngi jàngal Alxuraan ba toll ci wa aqi Haaruna huwa afsaxu minni lisaanan fa arsilu ma'i riddan yusaddiqni, ba fa aaya ba jeex. Ba mu ko defee mu jóg bindal ko ashabangatu munjiyaat. Wax nañ ne bis boobu moo toll Maba Jaxu Ba di doj di ba Babaskoto, maanaam di ko toj. Keroog nee nañu foofee la ñu toll di dégg soqi bal ya, mooy fital yi Maba Jaxu Ba doon tiire. Ñu bëri nee na nag looloo waral maam Cerno bëgg fital ba fi ne mu doon ak aada ci waa Daarul Muxti. Melaw maam Cerno Birahim Ndaamal Daaru nag radiyallahu anhu daa ñuuloon ci melo, waaye cëre daa jotoon lool, ba tax na su ngeen toogee da ngay defe ni moo la sut, waaye te gàtt. Looloo waral ñu daan ko tudde Ndaamal Daaru. Waaw, doonoon ko silwiise loo woon lool, waaw, doonoon ko noppi, doonoon koo xam te ni bëriwul ay wax. Am na benn bis benn pël bu masa romb ñuy waxtaan, mu laaj lu ñuy wax, ñu ne ko dañuy waxtaane waxi maam Cerno. Mu ne ah, ñi dañuy wax rek, waxuñ dëgg, ndax sama baay nee na ma woon maam Cerno Birahim bëriwuti wax. Ku ñeme woon toogaay bu yàgg la moom maam Cerno. Nee nañu foo maam Musaa toog ci penc mi daana fa yàgg loolu. Waaye ku bëri xam-xam la woon, doon ko ragal Yàlla, doon ko dëdd àdduna, ku amu ràññeeku, ku amu fit la woon moom maam Cerno, doon jàmbaar loolu. Wax nañ ne Sëriñ Aydara doom moo ko gën a nur jëmm ci waa këram yi, Sëriñ Cheikh Xadi moo gën a nuru kàddu. Njàngum alxuraan anam bi nga xamee ni toll na ci war a dal, Sëriñ Maam Moor boole kook maam Cheikh Anta jox leen ko ñuy wax Sëriñ Ñang, jàngalekatu alxuraan la woon. Mu nekk fa at, Sëriñ Maam Moor jëlaat ko jébbal ko magam ji nga xam ni moo ko xamal lim xam lépp daanaka, muy Sëriñ Tuubaa xaalalahu la Maxtaar la. Mu jàngal ko ba mu wattu alxuraan, taqoog moom taqoog gu sax, ndax dañuy wax ne defar taq wala laaj, nga xam ne néegu soxna Faat Isa mi waajuram sax daaw fa dugg daanaka, ni ko gone di baaxoo defee. Bi ma amee 16 at ci la njàngam alxuraanam noppi, mu jug ci njàngam xam-xamam. Bi mu noppee alxuraanam, magam sëriñ bi nag dem ak moom ci njàngam xam-xam, moo ko jàngal ñaari fànn yi nga xam ni moo ëpp solo ci xam-xam, muy fiq ak tawxiid. Ginnaaw mu boole ko Xaadima Jaxate Kala, fa la jànge nahu arut. Ba mu fa jugee mu boole ko Sëriñ Moor Baaraama Jaxate, fa la jàngee Muxtasar Say Xaliil. Ba muy ñëw ci moom nag yutaale na ko bayit yu rafet mu jox ko. Incha Allah dana ñëw ci kanam bu soobee Yàlla, ci partie bi di ñëw rek incha Allah. Ba njàngam àggee nag, sëriñ bi muy Sëriñ Tuubaa diggal ko muy jàngale ngir tuyaaba ji nekk ci am njàngale. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ko.
Waxoon ko Sayyidina Aliyu li an yahdiya Allahu bika rajulan waaqidan xayrun laka min humri naami. Yàlla jubal ak nit ci yow moo gën ci yow àdduna ak li ci biir. Kon nit ki fexe ba jubal doomu aadama njariñ lu rëy la. Mu dellu waxaat moom it sallallahu alayhi wa sallam saxaaba ni leen nit ki bu faatoo jëfam yépp day dog ba mu des ñett. Ba njëkk mooy sarax bu mu daan saraxe bàyyi fi ñu koy jariñoo. Ñaareel mooy xam-xam bu mu xamal bàyyi fi ñu koy jariñoo. Ñetteel ba mooy doom ju baax ju fi bàyyi mu koy ñaanal. Kon yëpp yu am solo la yu mat a bàyyi xel ba nëb teen ak ya ca topp yëpp. Ba mu ko defee mu tàmbal di jàngale, di jàngal mbokkam mi ak mbokki taalibeem mi ba ñu bëre génn ci daaraam di doon ay xaalim borom xam-xam yu mag sax. Bokk na sëriñ Moxtaar Bintaloo ak sëriñ Bàcci Njaay ak sëriñ Mamar Sëy ak sëriñ Mor Xoqay Buso ak sëriñ Balla Coro ak Cheikh Masamba Asta Diop ak sëriñ Mouhamadou Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadilu. Waaye nag Cheikh Mouhamadul Fadilu nag moom tawxiit sëriñ Mamor Jaara la ko jànge. Kon insha Allah rabbi taala ñu wàcc foofu jotaay bi. Suñ jotaay bi ñëw dana ñëw ci tarbi ni mu daan tarbiyee ma maam Cerno ak ni ñu ko tarbiyee insha Allah rabbi taala suñ ñaareelu jotaay. Kon bii mooy épisode bi njëkk. Yàlla ci dajee ngërëmam, ngërëm ñu maam Cerno Birahim ngërëm ñu ci ngërëm lu rëy, ñu amee ci ak tawfiix ak defaru ak dolli xel mu neex te yokk ban mën a tasaare xam-xam ci barke Cheikhul Xadim. Wakun li addaara wakun mahi wakun lii saayan fa xamaraame bi kun wajaal bi jaay xayaat yi saafiya laka bihi mojur daafiya barke Cheikhul Xadim.